Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
En feu, dañu am en feu. Yéen da ngeen a yaakaar na ñun ay ragal la, ñun APR si yéen. Yéen patriote, da ngeen yaakaar yéen rek yéen a mën a taal. Et booy xëcc ma foofu pënal yow. Dañu am en feu, ñun da nga xoolal, dañuy taxaw xeex ak yéen. Da ngeen génnee Farba ci nii wala ci naaw. Dañu am en feu. Waaw, et booy xëcc ma.
Waaw, bismillahi, barke borom Touba. Man nag li may wax leen la, gis nga, barke Sëñ Touba, pour man képp ku génn ci télé mbaa nga toog di défendre Farba Ngom, ay ñoom Tahirou Sarr, képp ku toog di leen défendre, billahi ñun askan bi ñoo war a wàcc noq la, parce que lii non, allahu akbar. Xam nga fi mu toll nii, képp koo xamante ni sax da ngaa dee woon ci maanaam ci hôpital, ñàkk prise en charge yu demee noonu, ñi ñoo la rey, parce que li ñu sàcc buñ ko génne woon kenn du dee ci hôpital. Li ñu sàcc buñ ko tegoon ci table bi, université dana yokk, njàng mi dana normal, paj mi dana gën a normal. Benn nit teg ko ba pare. Li ma gën a métti, nga génnee 500 milliards teg ko ci table ngeen pour ñu bañ la tëj quoi. Ñoom ñaar ñu génne lu toll ci 500 milliards. Sonko, yàlla na la Yàlla fay, barke Serigne Touba. Sonko boo ñëwul woon ci réew mi, ñun xaw ma ñun dañoo war a maanaam ñun Sénégal kenn ku ci ne da ngaa war a naafile ñaari ràkka, ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanu Sonko, wéral ko moom ak ki njabootam. Billaahi, bu Sonko ñëwul woon ci réew mi, ñun dañoo naroon a maanaam ci ak ngóomu jàmm. Xaw ma Paul Biya, xaw ma ban dëkk ka fa jiite nam fa nekk dem ba paralysé, nangoo wàcc réew mi. Macky Sall loolu la naroon def, te lii du tey, lii depuis Abdoulaye Wade. Barki Sëñ Touba, yàlla yàlla fay Sonko.
Salaamaaleykum. Waa ma ne monsieur l'avocat, naa def avocat, yaa ngi ci jàmm avocat? Monsieur l'avocat, ma ne maa ngi lay dégg de. Nit moom fekkee dalaa fay xaalisam pour nga défendre, balaa ngaa laal dossier dangaa war a xam lu mu def. Yow munoo nekk avocat, journaliste yi toog xëy suba ba ngoon toog foofu di la xaar, nga génn ñu lay laaj fuñ ko yóbbu, nga naan kër ay prison, ah, di way del sa bopp mel ni ku yore Alzheimer. Yow génn nga kay, journaliste yi kay boobu ba nga génnee te bëggoo wax lu leen, nga war a jël sa oto nga dem sa yoon. Waaye yow nga taxaw nit ñi di la laaj, nga naan ay dañ ko tooñ ak nit mënoo ko tee mu dem këram ak mu dugg ak mu génn ak waaw, bu soobee Yàlla nañ ko génne. Ko leen di génne kooku, yow xamoo sax dossier ci li ci ne, xamoo dossier yi li ci nekk. Nit ke bu fekk dalaa fay alalam, Farba jox la woon xaalis Sénégal gi mu sàcc, mu fay la ko, nga toog fii di wax di fàtte, kenn xamul li ngay wax lan la. Ah, Farba moom bu génnee dinaa ma yow di yow lay njëkk a porter plainte. Yow moom avocat boobu yow lay njëkk a ko porter plainte. Yow mi ci kaw, yaa ngi ci jàmm, ziar naa la bu baax waaye.
Léegi nanu déglu Kirikou daal di ñëwaat.
Yow yaa dégg Ousmane Sonko mu dem Agnam, mu ne Farba Ngom dootul, maa ngi leen di assurer ne dootul bokk ci élection. Dégg nga ko wala déggoo ko?
Xam nga déglu nañ Kirikou ba pare. Keroog Ousmane Sonko ba mu jógee Ziguinchor, ñu jàpp ko ci yoon wi, ñoom Farba Ngom ak waa APR dañoo daje seen permanence di way naan Sonko dee na, suul nañ ko. Farba Ngom sax dem na bay interpeller le président de la République naan kan jëlal ay ndogal ci Ousmane Sonko, amul dellu ginnaaw, maanaam nanu ko éliminer définitivement. Xanaa loolu moo gën a garaaw. Déglul Farba Ngom.
Gàtta gàtta bi ñu waxoon, fan la mujjee démb? Ana gàtta gàtta bi, fan la mujjee démb laa la wax. Bi muy yëngatu démb, gàtta gàtta bi fan la mujjee démb? Dañ koo lem, lemaat ko, laxas ko, yee ko, dugal ko ci oto, indi ko ba këram. Nen bondewul, dara yëngatuwul, Sénégal yëngatuwul. Waaw, foog mu xam loolu laa wax. Ana gàtta gàtt bi bi muy wax gàtta gàtta? Idrissa Seck, le président Idrissa Seck avait raison. En tout cas, merci. Donc gàtta gàtt bi, le président Idrissa Seck, par rapport à son expérience ci wàllu xam état, qu'est-ce que ça veut dire la République, avoir dirigé beaucoup de fonctions de ce pays, il avait bien dit, bel et bien dit, président Idrissa Seck, yaa ngi may dégg. Le jour bi ngay jël kaddu yooyu di ko wax, kenn xamu woon, xalaatu woon bis démb bi dina am. Nga ne bis bu déconné dinañ ko ne coppet coppet lañ koy def. Léegi nag démb lan moo xew? Ce qu'a dit monsieur le président Idrissa Seck, coppet lañ ko def, coppet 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 lañ ko def, def ko ci oto, indaale wul Ndakaaru lu dul casquette am, chemise am, pantalon ak caleçon ak chaussures fermées.
Laalul dara Dakar lu dul loolu. Il faut qu'on se dise la vérité. L'État, la République, monsieur le président, képp ku xam ne xam Macky Sall, xam ni ma mel ci Macky Sall. Mais monsieur le président Macky Sall, yow laay interpellé aujourd'hui à ma qualité de militant de l'APR par rapport à l'engagement que j'ai. Réew mi sonn nañu de ci waa ji, jële leen ay dogal, amul dellu ginnaaw.
Kon gis ngeen waa APR fii la ñu tolloon ci animosité ci Ousmane Sonko. Dañu demoon sax ba bëgg a éliminer à vie, mais Yàlla buur bi nanguwul. Ousmane Sonko nag, ñëpp xam na ni muy waxee wala bu nekkee ci campagne daan na taxaw sax di wax naan bii mooy dernier mandat wu Macky Sall. Gis ngeen la bataille de Kaffrine ba mu fa demee, Abdoulaye Seydou Sow na mu fa doxalee ak ba mu nekkaa leen dem kër Barthélémy Dias. Bu taxawee Agnam tamit noonu lay waxee ci campagne, daay def allusion Farba Ngom, mais daf leen bëgg a expliquer ni leen dinañ leen rey politiquement. Loolu la ñu wax. Dama ni situation réew mi fi mu toll nii, képp ku war a wuy ji day wuy ji comme Farba wala Tahirou Sarr. Loolu la ñu wax.
Nga ne jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu.
Joxe hélas.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw nag def benn waxtaan bu ndaw ci suñu leader yi, muy Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis nga fu mu toll nii, Sénégalais am na lu leen metti. Franchement, pour wax leen dëgg rek, Sénégalais am na lu leen metti, parce que tamit ñun dañ xeexal maanaam askan wi, maanaam dañ xeexal projet bi. 2021 ba léegi ñu ngi xeexal projet bi. Ngir lan? Ngir Sénégal bu jub. Ngir lan? Comme ni ngeen ko waxee yéen, jub, jubal, jubanti. Loolu lañ bëgg ñun. Ñu xeexal projet bi, xam ne projet bi maanaam mooy yóbbu Sénégal ci kanam. Yaa may dégg? Tey ba Yàlla def tey ñu falu. Kon nag tey Sénégalais am nañ côté boo xam ne ni am na lu leen metti, te dinaa ci ñëw nag ci deux choses. Bi ci njëkk mooy maanaam xale yi gaañu, xale yi dee ci manifestation yi, ah, ngir Sonko, maanaam ngir projet bi. Xale yi doon génn ñu dóor leen bal ñu dee, te seen famille ñoo ñàkk, te ba léegi justice amagul, defaguñu justice ba léegi pour xam ña ñoo rey xale yi, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Kon ñooñu ñi nga ñàkkale seen doom yi tey, am na loo xam metti na leen trop. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci nga xam ñoo jël suñu xaalis réew mi, parce que xaalis bi sàcc ko yóbbu ko, ba léegi tam gisaguñu résultat ci loolu. Ñu gis ne tey justice bi fi tëdd nii, bi fi nekk nii, ku ñu woo ku ne tam ñëpp xam na ne kii def na, ñu woo ko jàpp, après bàyyi ko bu ñibbi. Ñu woo jàpp, bàyyi bu ñibbi. Ñaata leen woo jàpp leen, bàyyi leen ñibbi? Pour quelle raison? Quand justice amul, ñooñu defuñu te dañ def nag, def lu ne wàng, lu ne weng ba ñëpp ci teg seen bët. Léegi nag ban justice la nekk ak ban pays la nekk ak ban Sénégal la nekk? Ku deful nan bàyyi mu dem, mais ku def nañ ko jàpp tëj ci kaso bi. Mais gis nañ fan yëpp ku ñu woo mu ñëw faa ba ñëpp xam ne daa def ak ku mu munti doon. Maanaam justice na def liggéeyam, mooy dëgg, mooy yoon. Mais kenn xamul ban Sénégal la ne. Ñun nag fa la ñu leen woon nag pour nekk fii def maanaam ay négociation ak ay sec, c'est-à-dire ak ay baax ak ay yooyu. Non, état kenn du ko yoree nii. État maanaam état de droit lañ wax. Waaw, justice dafa war a def liggéeyam. Amul sentiment ay nii ndek bañ ñi ñu wax wala bañ sekk ni leen yore woon réew mi sekk yooyu amul. Ku def jàppal nga tëj, c'est tout. Loolu mooy wax ji. Sénégal am na leen metti nag, wax dëgg Yàlla am na leen metti. Benn côté bi mooy xam ne tey ñu xam ne ñii ñëpp dañ def nekkoon ci régime bi, yàq dëkk bi, sàcc xaalis bi, ku leen woo ñu bàyyi ñu ñibbi, am seen jàmm, nekk seen réew. Te pourtant am na ay patriotes yoo xam ne leen jàpp ci kaso bi. Y a des patriotes yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi, ñu jàpp leen te ils n'ont rien fait. Ñuy def ñu bàyyi la ñu dem seen kër yi dem toog. On est dans quel Sénégal? Loolu lañ ko xoolaat bu baax a baax, war nañ ci bàyyi xel bu baax te xoolaat ko.
Omar Faye loolu porte parole bi, Omar Faye loolu porte parole bi, avant mu koy wax, ñun Sénégalais yi wax nañ ko. Ñun Sénégalais yi wax nañ ko. Xanaa déggoo Sénégalais yi tur bi ñu commencé tuddee Macky Sall, Mafal la ko gars yi di wooye, Mafal Sall. Macky Sall mooy Mafal Sall. Loolu Sénégalais yi noppi nañ si. Macky Sall mooy kuluna bu mag bi, mooy chef de gang bi. Waaw, chef de gang bi Macky Sall la. Loolu porte parole bi avant mu koy wax, ñun wax nañ ko. Waaw, Saa Njoogu nag baax na trop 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 ci Omar Faye, ndax damaa gis ni Saa Njoogu ba mu la dalee ni la yow yaa war a joxe ci wàllum solu Ousmane Sonko ab sañse, tey ñëw nga nii xaw a fermer sa baat bi tuuti quoi, xaw a fermer sa baat bi, sol yére bu xaw a tane. Omar, da ngaa modde nag de. Omar, àdduna amul kenn ku fi am alal te amul fu mu jaar. Alal même bu fekkee dañ la koy may sax di nga tàllal sa loxo. Alal même bu fekkee danga koy sàcc di nga jël sa loxo yóotu ko sàcc ko. Alal noo mën a def pour mu tegu sa loxo dina am benn coono, benn acte boo def rek coono la. Waaw, ay marchand ambulant la ak moo ko may alal, kii génn fii naan Farba Ngom da daan inauguré, daj na fii, dem na fii, dem na fële. Sa waay, loolu ba tey taxulaa doon milliardaire. Ba tey waxagoo leen fi luy defee milliardaire. Ba tey génneegoo leen fi ab entreprise bu Farba Ngom yor wala société bu mu yor. Bu fekkoon inauguré kese mooy tax nit doon milliardaire, kon ñun ñëpp mën nañoo jël suñ bagage tukki. Wax leen dëgg. Waaw, Tabaski Ngom xaw ma Moustapha Diop, yow mën ngaa yëlbu. Waaw, umee nañ koor Farba Ngom ak Tahirou Sarr, bu soobee Yàlla yow la ñu korité, dégg nga? Waajal say bagage, justice bi soxla na la. Am na loo xamante ni boo ko defee gàcce la ci ñun. Kan ngay wàcceel kaamil? Nga ni Tahirou Sarr laa doon wàcceel kaamil. Foo ko doon wàccee? Ta daaru xabir xaw ma nan nga ko ci waxee yow papa ji, loolu defet la. Te pourtant dëkk boobu noonu Serigne Touba am na fa mag moo xamante ni tey ku sonnal lislaam la, muy sëñ Cheikh Saliou. Mënoon ngaa wàcce kaamil ñaanal ko ko. Mais alxuraan lu mu wax dëgg la. Alxuraan du àdduna du neex ba alxuraan wax lu dul dëgg. Alxuraan dafa am ay atte yu ne ci biir, am ay tëkku, am ay lépp dafa ne ci biir alxuraan, dëgg la. Léegi alxuraan jooju moo ñëw ji nga doon wàccee foofu noonu ngeen ñaanal Tahirou Sarr. Ndax lan? Tahirou Sarr li muy def si màggal gi, pourtant Touba sa kanam li muy def si màggalu Touba geeg Touba dara def ko ci. Baye Fall yi barki démb leen génne alal ju bari joxe ko, pourtant mënoon ngeen leen a jël ñaan ji jagleel ko ku dul Tahirou Sarr. Mais alxuraan moo ñëw leeral kan ka ngeen doon wàcceel kaamil ngir alxuraan. Alxuraan moo ñëw dëggal ni kii ngeen koy wàcceel ab sàcc la bu pare pour avouer. Dinaa def ci xelam mu avouer, génne 400 milliards teg ko ci taabal ji ngir bañ a dem kaso. Ab sàcc ngeen doon ñaanal, Yàlla dogal na ni Yàlla leeral na seen digganteeg Tahirou Sarr, sàcc la.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw bëgg a def benn waxtaan bu ndaw rek par rapport ak wax yi am, parce que wax yi dama koy dégg saa su ne di taxaw di wax ne, parce que nit day ñëw ba ci man sax wala gis ku ma woo téléphone naa ma waaw dëkk bi dafa dëgër ba léegi, ah dëkk bi neexagul, dëkk bi dafa dëgër, maa ngi bëgg a weddi, maa ngi bëgg a bàyyi parce que ñoom Sonko nii, parce que ñoom Sonko naa. Gis ngeen, Yàlla laa wax, buggul kuy gaaw a découragé, Yàlla buggul ku yàqamti. Gis nga, tey dafa baax ci nit. Mbir balaa neex day metti. Yàlla bu la naree may alal sax, weer bi di ñëw, weer bi da lay teg nattu mu metti ci yow lool, lu neex doog a ñëw. Loolu mooy àdduna. Mais mbir mënoo xëy mu sotti, xëy mu neex, amul. Ku la ko Yàlla defal sax tiital sa bopp. Nit balaa neex nangul mu metti lool mu doog a neex, day gën ci yow. Waaye salaamaaleykum maaleykum salaam mu neex bi ba nga tiit sa bopp. Saaba yi yonente yi dañ daan toog, bu leen Yàlla tegul nattu bi neex si ñoom di neex si ñoom, day yéen jàpp ne Yàlla da leen bañ. Saaba yi ñoom Seydina Alioune, ñoom Omar, ñoom Ousmane, dañ daan toog bu mettul ci ñoom mi neex si ñoom, dañuy toog naan Yàlla daf ñoo mere, lu tax teg ñu nattu. Yàlla nag mooy xam jaam teg ko nattu. Yàlla yonent yi mu yónni yëpp ba ci ku mujjee yónni mi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, musul yónni yonent bu munta muñ, musta yónni yonent bu gaaw a découragé, musta yónni yonent boo xam ne day gaaw a mer, musta yónni yonent bu ñaaw. Buñ ko laajee la Yàlla lu tax, mu ne dama xam li ma ko yónni du léegi lay sotti, ndax dina daj lu ne mu doog a sotti. Seydina Mohamed lu mu daj balaa mu am lu mu am nii. Woote na, def na lu ne, lu ne dégg na ko, muy metti ci moom lool, mais teewul da ko doon muñ, parce que moom xam na ne yàgg-yàgg bis ma Yàlla teggalee nattu bi bés na ñëw mu neex. Waaye nit du yàqamti. Yàlla buñ ko nee la Yàlla kan mooy sa xarit ci doomu aadama yi, Yàlla dafa ni doomu aadama bi nga xam ne dama koy teg nattu mu metti ci moom lool, mu gëm ne Yàlla man maa ko teg nattu, man Yàlla, mu muñ ko ba ma teggil ko nattu boobu. Te bis mu ko teg nattu boobu rek mu xam ne teggil naa ko nattu boobu.
Bànneex mooy ñëw. Kon loolu yàqamti ci réew mi, ay Sonko liggéeyul, ay Jomaay liggéey. Nit da ngay ànd ak dal, gëm Yàlla. Waaye dëkk bi ba léegi neexagul. Un an, un nii nii naa ñi nga xam ne un an lañ am, nan lay neexee un an? Te nit mbir bu tëbee tëb sotti neex du neex, maanaam bi yow nga tiit sa bopp. Nañu sant Yàlla bu baax bi muy àndilee Ousmane Sonko ak Diomaye. Kon li ci des nañ ko muñ. Ku yàqamti na nga dem toog yàqamti, yaa xam. Mais ñun Yàlla leen gëm, ànd ak Yàlla di xaar. Yàlla nee na maa ngi ànd ak aji muñkat yi. Aji muñkat yi la wax Yàlla, maa ngi ànd ak aji muñkat yi, ñi nga xam dañuy muñ mu metti ñoom lool, mu nangu ne man Yàlla maa leen teg mettit bi, ñu muñ ko. Yàlla na ñooñu ànd na ak ñoom, samay xarit lan. Loo yàqamti ak lu fi xew bay daw di yàqamti. Ñii dinañ defar réew mi. Ñii di wax ñëpp ñëpp nag du ñu ay patriote, bokkuñu Pastef. Mais ku bokk Pastef gisuma loo yàqamti. Benn côté bi ma waxee nag mooy côté jullit, moom laa doon wax sànq, joxe exemple ci Rasulilaay, joxe exemple ci saaba yi, joxe exemple ci yonente yi. Ci cadre jullit laa wax, jullit du yàqamti, jullit dangay gëm Yàlla, teg lépp ci loxo Yàlla, Yàlla mooy mottali. Ma ñëw na ci côté Zahir. Gis nga ñii mu ñëw tëb tëb dafa réew mu neex, ñëpp ñu koy wax du ñu ay patriote, bokkuñu Pastef, après lan bokk bëgg yàq jaxase xel yi di wax. Mais gis nga ñi ma taf ñi ñëpp ay délinquants la, ñëpp tout ñoo sàcc xaalis réew mi. Ñi ma taf nii ngeen di gis, ku ci ne dinañ la lijjanti nga delluwaat xaalis réew mi fii ci dëkk bi. Ci loolu la nekk, tànk yoo la nekk. Kon mun ñoo boole di lijjanti li boole di lijjanti dëkk bi neex wala boole leen ak leen déet. Loo gis étape par étape la. Ñii lu ñu jël ci xaalis moo bëri, milliards ñu sàcc moo bëri, milliards yooyu rek defar na Sénégal. Déjà nu mu tëddi, Farba Ngom mi ngi nii, lu mu jël 400 et quelques milliards ci benn nit. Boo ko boolee tey ñii ma dajale fi ñëpp, ku ci ne génne say milliards fay, ñaata milliards lay doon? Loolu mën na defar Sénégal. Ci loolu lañ toll. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne fii lañ toll. Délinquant yóbbu suñu xaalis réew mi, sàcc suñuy milliards yóbbu ko, tabax ci ay immeuble, am ci ay tool, def ci lu ne, bàyyi fi baadoola yi di souffrir. Li ñuy li lijjanti, ñu génnee xaalis bi, ñu doog a nekk ci leneen.